Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa Sidine wala Moussa Sidaat, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Parcelle, en route vers le 16 juillet, ah sa combat le 16 juillet ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Guiro Seras ak Abou Ndiassé. Mu nekk journée Dioufy Production, mu nekk combat boo xamante ne ñun ñëpp ñu ngi koy xaar, combat espoir, combat de choc. Guiro Seras gannaaw nag ba mu demee entraînement ba pare, kon ni ma koy waxee rek, dama laqale jógee entraînement ma kar ko, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi mu jëm. Gannaaw la li ci des bareetul, mais di béggee bu baax a baax ñi ma fi fekk, di béggee suma chéri bi nga xam te ne dama ko fase woon, mais léegi nag dafa rafet, ma nobaat ko, muy Kayta Kara. Maa ngi koy ziar bu wér a wér, ndax xam naa fan dafa am xaalis, moo tax fan ma nob ko, su ñaawee tamit ma bàyyi ko. Maa ngi lay ziar, bàyyi jaxase.
Waaw, maa lay delloo ziar Fatma Dia, di wax onze billah bisimilah ina waliyallah, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor, di sant waa Daaru Xofoor ñëpp ak waa Daaru Salaam Diyooli, waa Dindey Kër Ardo ñëpp. Xam nga, di sant waa War Jaxal, waa Saata Waali, waa Ndofane, waa Likeem, xam nga, waa Diya Jiba Yela, xam nga, ñëpp rek ñi may ñaanal, waa Ngooñik, xam nga, bàyyuma kenn, waa Njebel, fépp fu waay nekk di ma ñaanal rek, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Xam nga, surtout maa tamit waa Ngeexoox, maa leen sant bu baax di leen gërëm, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais kon li may wax rek, dafa nekk combat boo xam te ni ñu bari dañ cee war a xaar Guiro. Guiro, sa combat ak Abou Ndiassé, gars yi naan ay Guiro tarkindaa la quoi, jàmm gën la nekk. Gars yi ñu ngi commencé naan Abou Ndiassé Guiro dafa fan ñooñu, mais loolu lan nga ci yow?
Faañan?
Tarkindaa.
Non, fan fan, man du ma fan ñooñu, fan ma leen de. Keroog sama émission bi laa doon wax rek naan ay Baay Faal lañ, xam nga. Li ñuy non, li ay Baay Faal lañ, boo ko déggee maanaam ñoom li ñuy dund, xam nga, Baay Faal maa bi si loolu kese moo tax ma doon wax.
Gars yi naan Guiro léegi day daw làqu, ndax Guiro ba woon ak bii moom dafa kii quoi, dafa wuute.
Danga may mbalak quoi.
Non, mbalagu ma.
Yow nan laay daw? Su may daw laaxu naa daw laaxu jàmm gën.
Ah, moo ma jaaxal de.
Waaye man may doomu Parcelle, deret Parcelle di daw sama yaram. Waaye yow.
Mais la moo tax nga leen di neexal?
Neexaluma kenn. Man li ma la wax non, question bi ñu ma laajoon par rapport ak jour boobu.
neexal Abou
Par rapport ak jour boobu quoi moo taxoon ma wax loolu quoi, parce que tamit su ma toogee quoi dégg ay ñoom taqe quoi di waat si maam ngàcc, comprendre nga? Xam nga, ma dégg ay ñoom bul laal muy waat si maam Modou Moustapha Fall, te man paaleen laa, xam nga, damay kontaan quoi. Mais dama la ne non, xam nga tey jii nii ñoom ñëpp loolu ñoom la concerné. Cadre bi ma doon waxee ak cadre làmb ji bokkul. Man làmb ji négocié wu ma see kenn. Waaye ban négocié? Man négocié wu ma ak kenn de, amul tarkindaa, amul dara, négocié wu ma ak kenn.
A négocié to?
Musuma négocié ak mbindeef.
Kay ñu naan ay Guiro day daw làqu, xam na ni combat bi ay Siteu. Non, man kay tooñu ma la.
Yaa ngi may tooñ nga naan may kii nii. Li may doo dégg ku ma wax wax ji nii daw làqu. Waaye yow man maa faale wala déggoo la ma. Man la Bili, man la Bili, dawuma coow, man ragaluma loolu. Déggoo la ma la lu ñu indi ma wecc leen ba mu doy.
Siteu, Mama Lamine, Thiatou Fora, ak kan ak kan? Non, bari tarkindaa yi nag.
Limal, limal, limal ba pare rek yow.
Mama Lamine, ah, Abou Ndiassé, Taqe, Bu laal. Ils sont très nombreux, man bu ma xoolee lim fii laay fanaan.
Loolu yëpp dëgg la. Xam nga tey jii ni nga mënee lim si mbëru jaamu gën yi, noonu nga mënee lim mbëru Parcelles yi. Mais tey jii nii man sama làmb, ñi ma doon àndal rek laay àndal, du ma ci changer virgule. Dëgg dëgg. Waaw, noonu la demee. Non, mooy loolu. Yow kii saa xam na lu mu wax. Non, gars yi xam wax na dëgg. Waaw, li may wax xam na ko.
Mais Guiro, sa combat ak Abou Ndiassé, gars yi dañ ne combat la boo xam te ni waaye ñun duñu ma bàyyi ma wax. Sa combat ak Abou Ndiassé, ñaari guerrier dana Abou Ndiassé du daw, du bouger met, day bëre, day xeex. Guiro Seras pareillement. Waaw, Abou Ndiassé moom nag mooy loolu xam rek dafa kii quoi.
Combat bu metti la quoi.
Waaw, te Abou Ndiassé dafa metti.
Non, Abou Ndiassé waaw mën na metti si ñu mu doon dajal, mais man moom mettiwul ci man.
Mettiwul ci yow?
Non, du si xeex, du si bëre, mettiwul si man de, wax dëgg Yàlla.
Ñi ngi doon bëre ak Abou Ndiassé, am na lu ci gën a metti ko Abou Ndiassé?
Amateur yi xam nañ loolu. Samay adversaires yi ma mujjee bëreel ak Abou Ndiassé bokkuñu, c'est diamétralement opposé.
Lan mooy différence bi?
Différence bi mooy bokkuñu rek.
Comme ci cadre bëree wala ci la.
Bëree naa si ay mbër, bëree naa si ay mbërëntaan.
Ok, mais est-ce que am na koo xam te ne ñu gën a metti ñoo xam te ne soit yaa leen daan wala ñu daan la?
Waaw, déggoo ma, ñi ma doon bëreel bokkuñu ak Abou Ndiassé.
Mais ban différence la am ci cadre bëre wala ci
Ci cadre bëree ak xeex yëpp, ñi ma doon bëreel ñoo ko gën a ñor si bëre, ñoo ko gën a ñor si xeex. Waaw, man awma problème boobu, Fatma Dia, awma problème mu adversaire.
Mais Abou Ndiassé dégg lu mu wax, mu ne jour ba boo bëree këpp, nga xeex këpp.
Loolu waxu toog fi nga toog sa waa koñ wër la nga wax lu la neex, loolu ñëpp mën nañ ko. Déggoo li ma waaw, na ko gëm, loolu moom la concerné. Mais dama la ne man awma stratégie wala ay plan A ay kii di wax. Man du ma wax, waxuma pour ay naan dama koy jéem a dox si maynam. Man lépp lu may wax rek maanaam dama koy wax quoi, moo nekk si man. Comprendre nga sax?
Passé xam nga.
Li ma la moom na seetaan yëpp, na seetaan combat bu ko neex, man seetaanu.
Arrangé bu seetaanee lépp.
Loolu amul problème boobu. Yoo xam ne man chaque combat ak ni may bëree. Man chaque combat ak ni may bëree. Noonu la demee ndooya. Dëgg dëgg. Xam nga man sax làmb ak ni may bëree, làmb lu mu laaj rek dama koy def.
Mais tey psychologiquement, parce que gis nañu sa combat ak Ndiaye Tine li la daan, gis nañu Guiro fa bëre ba da, mais que la mu waxoon la mu indi dafa bëre signature. Ñu gis sa combat bi da nga dëggal sa bopp ba tellement que ni mayoo nu mu tudd puusoo. Xam nga tey loolu moo la yóbbee sa combat bi, ñi naan ci cadre doole sax Ndiaye Tine dafa la xawoon ëpp doole, mais ñu gis sa combat ak Abou Ndiassé, yéen ñaar da ngeen a neexoo ci taay, ci bëre, ci lépp.
Waaw, tey jii waaw, xam nga tey jii ku nekk mun nga analyser nu mu la neexee, mais man sama propre analyse, maag Abou Ndiassé amul tolloowuñ dara.
Tolloo leen daal.
Non, làmb rek moo ñu boole. Te du Déggoo li ma la xanaa, maa ko ëpp doole, maa ko dàqu bëre, maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko ëpp fit, maa ko mën.
ci doole.
Mais Yàlla nag moo yor ndam quoi. Xam nga damay ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam bu sedd guy.
Ok, ñëpp xam nañ nag Guiro bagarreur la, ndax sa combat ak Nokia la, su ma juumu la, moom la du ne arène nationale. Ñu gis dañoo découvrir benn Guiro Seras boo xamante ni gars yi ñu bari dañ ne est-ce que lii sax mu yor du ko nëbbu ko woon. Sa combat ak Abou Ndiassé, lan lañ mën a xaar ci Guiro Seras?
Lu ko gën a pire. Waaw, parce que xam nga lu tax? Parce que ñi may nekkal quoi, daa am lu ma warloo ak ñoom. Comprendre nga? Maanaam soo déggee ma ne lu ko gën a pire, après bu bës waa quoi dina xam ne maanaam xam nga tooroodo bi lay bëreel bili. Man maay bili, dawuma coow. Lu waay indi rek ma wecc la ba mu doy. Xam nga te alpulaar nee na tey jii nii soo gor ko xuli reedu tan xaaraani keddam. Comprendre nga? Maanaam man su ma naree toog di xalaat si Abou Ndiassé affaire yooyu noonu, maanaam ñi may nekkal sax xam nañ moom quoi, man yooyu nekkuma si, aw ma jot boobu sax.
Ok, psychologiquement maa ngi la koy wax sànq, Abou Ndiassé nee na dafa am fu mu teg bëtam te nekkul ni Guiro Seras moom moo koy téye. Mais psychologiquement nga jóge ci combat, tey combat bi war a nekk sa combat relancement, nga bëreeg ñoo xamante ni macha Allah dañoo am ginnaaw, est-ce que loolu tamit amul dara lu muy def si?
Non, man nee naa la awma problème boobu noonu. Xam nga ku bëre mbapat ba sonn, xam nga bëre mbapat dafa neex. Soo bëree mbapat ba sonn, dugg si war a bëre arène quoi, dugg dem bëre ji arène, ma marqué sa empreinte, comme yenn làmb yi du la jaaxal. Amaana ñi la xamul quoi mën nañ wax lu nekk, mais man déggoo ma de, Wër na maam Seera Fall intekaat ñëpp buñ mànkoo woon quoi, ne ma mbër demal yow kese bëre yu ñoom ñu toog, damay dem def li may def te dara du xew.
Ok, tey bu ñëwee ci cadre bu rek, tey moom bu ñëwee, ndax moom nee na moom du nangu ay boy du ko diriger, asuma ak yow nee na doo ko diriger te loo wax mu ngeer ko, te yow xam naa ne yow bëggoo ku la diriger, ma loolu ma jaaxal.
Non, sama tey jii nii ñi ko doon ñi mu doon bëreel ak man bokkul. Waaw, man déggoo ñu ne biiru yooyu. Waaw, moom xam na loolu, moom xam na ko.
Waaye nañ ne ko yow Abou Ndiassé, yow xam nga ko, loolu ma koy wax.
Waaw, yow mu nekku fi maa moom suba lañ war a jàkkaarloo.
Loo bañ a tuddee turam ni, looy bañ a tuddee turam ni,
Buñ jàkkaarloo li ma war a wax yëpp dinaa ko wax.
xam loo koy bañ a tudd nii? Abou Ndiassé nag dafa saf de, du ñeexu ñebe de.
Waaw, moom la concerné, moom la concerné.
Ah, mais ci cadre bëre, ah, prix dib de la wax,
Fale Pata moom la concerné laa la wax. Billaay wallaay, moom la déggoo ma ne la ay safam ak mën bëreem yëpp loolu moom la concerné. Xam man prip yow mii sax gëmoo li muy wax.
mais moom nee na prix dib la dib. Ah, la moo tax góoma ko.
Waaw, bu dee moo ko wax de jour boobu lay doo ko wax li si ginnaaw dëgg.
Ah, mais kon diriger bi muy wax, yow di nga ko diriger force.
Eh, sëñ bi ñëw na. Déggoo li ma la xanaa sam yaa ngi sànq yaa ngi wax affaire de bataille psychologique. Man aw ma kii yooyu noonu naan ay bataille psychologique defuma lool de. Li may wax nii moo nekk si man.
Kon daal bu arbitre sifflé yaa ngi ci kawam, mais bu na lay naxante yow.
Man naxantewu ma ak moom, naxantewu ma ak moom. Te c'est que dafa am lu mu wax. Nee na benn mbër musu koo agressé, nee na mbër musu koo tegal lu metti.
Waaw, loolu la wax de, mais yu nooy rek la ànd ak yow.
Waaw, baax na. Moo tax ma ne la biiru yooyu.
Woo koŋ
Moom xam na bar bit génn suñu diggante rek.
mais tey barbi sifflé tey bu la waxee tey kaa ñu bëre mbapat tuuti, xam nga foo bégal gaay yi, xam nga nag gaay yi ñoo namm làmb, ndax làmb gis nañ fan yi, mais tey bu la waxee tey ñëwal, xam nga ñu foo tuuti mbapat tuuti, est-ce que pare nga am ak
Déggoo li ma la Abou Ndiassé moom aw ma lu may xaar mu naa ma ay nañ def li wala ñu def lee. Moom du diriger. Comprendre li ma la wax wala déggoo ko? Nekkul moom mooy naan ay làmb ji xeex la si bëgg wala bëre la si bëgg.
Mais nee na bu mu bëgg moom yow boobu nga koy fekk si.
Waaw, dina leer.
Mais bu dee xeex bu ne laa tey, nee na bu arbitre bi sifflé moom bu ne la fils damal toog fee xaar ma, nee da ngay toog xaar ko ba mu pare ngay soog a jóg.
Waaye baa ma waaye nga naan ma kii nii, baa ma waaye nga naan may kii Fatma Dia. Fatma Dia yow dafa mel ni xamoo. Non, yow koy daa mel ni xamoo ma.
Ah, man munu maa wax na Abou Ndiassé moom moo ko wax.
Waaye déggoo li ma la wax ji mun na bëri nii de, man wax ji mun na bëri de, mais mbëri si boppam ñoom ñoo la gën a xam nu mu demee.
Baat ci biti lañ lay yeb.
Déggoo li ma la xanaa man maa nekkul si yooyu naan ay damay ñëw fii di maslaaw ak góor, maslaaw ma ak kenn.
Kon ma soog ak ne
Lu tax may maslaaw ak moom?
xale boo koy sa même doom sax gars yi neñ boo koy dóor da ngay kii ak moom.
Waaye yow baa ma nga naan ma wóor na maam Serap Fall maslaaw ma ak mbindeef te làmb ji déggoo ma de. Mor promoteur bi wax naa ko, déggoo ma de, man cundung cundung rek laa la wax, damay ubbale làmb waxantuma la ak samay nit.
Sa bopp tarkindaa yi duñ bari,
Déglu ma rek, defal ndànk, dama la ne ñoom lu ñu indi dinaa leen wecc ba mu doy.
mais yow doo nga munoo attanoo tarkindaa yi nag Guiro Seras, dañuy waxante dëgg, yow kese nga ñëw ci digg ñànk tàng.
Yow comprendre doo li ma la wax nga kii nii. Waaye déggoo li ma la xanaa man cundung laa la amul mbindeef bu may fatt ak wax ju bëri wala déggoo li ma la. Waaye yow kii Fatma Dia bàyyi ma waaye nga naan may kii. Waaye yow man may taalibe maam Saliou Fall nga naan may kii.
Abou Ndiassé am na mer na de, li nga ko wax nii daa mer de.
Meru ma de, man Baye Fall laa, du ma mer, mais damay wax li nekk ci man.
Te bu ne la bu ne di nga cons, ne dafa bëgg ngeen cons, di nga cons ak moom.
Comprendre nga sax? Waaye yow déggoo li ma la Abou Ndiassé de moom laa lay wax ay cons ak ay mooy song ak ay mooy bëre, man yooyu noonu yëpp lijjanti yu ma ko si moom.
Ok,
Comme ay naan combat bee dañ maa naxoon ak damaa waxoon lii, man lépp lu may wax si làmb damay ñëw pour appliquer ko.
waa bee dañ ko naxoon nee na yow bee naxuñu la woon,
Déggoo li ma la xanaa lépp lu may wax si làmb damay ñëw pour appliquer ko.
mais bii moom li nga wax da nga koy appliqué, kon ñun duñ fa yàgg.
Wala déggoo li ma la, déggoo li ma la, man maa fi nekkul di jëmale làmb ji suba.
Ah, kon bëggoo mu yab la daal,
Bugguma ko sax. Non, bugguma làmb ji di jëm ay yenn kii yi quoi.
kon bëggoo ñëw guddeel
Non, mooy loolu. Gars dañoo war a bëre, fin saison lañ nekk.
fin saison. Te bu la woowee ci xeex, comme que moom neen dalay ñëw agressé,
Fama yow bàyyi ma waay, man am kan moo may agressé? Ban agressé?
waaw moom moo ko wax, moom ngay waxal.
Waaye moo xam loolu moom la concerné. Déggoo li ma la, man wax naa ko fépp. Abou Ndiassé li muy wax moom la concerné, comprendre nga? Mais tey jii moom bu nee man daf may agressé, amaana daf ma xamul.
Kon da ngaa jàpp ne moom dalaa umpule.
Moom xamuma, mais man xam naa ko moom bu baaxee, bu baax.
Xam nga ko bu baax, bu baax a baax. Moom lan mooy point fort?
Xam naa ko de, xam naa ko daal.
Lan mooy point fort?
Non, du ma fi nekk naan la lii la mën wala lee la mën.
Moom wax na li nga mëne,
Moo xam loolu moom la concerné.
moom nee na yow zongle rek nga mëne,
Waaye saa waay zongole contrôle orienté ak passe décisif laa si yemale. Man ama
moom nee na yow munoo benn clé rek nga am,
gars yi di tour du monde.
moom nee na benn clé rek nga am.
Waaw baax na. Yow benn kay yow ñaata sama combat yi musuma bëre combat bi ñu ne kat Giro ni mu daanee woon bee passe moom la daanee bii.
Ah, nee na yow benn jël sa jël yi da jóg nuroo de.
Waaw, baax na bañ yegg si incha allahu rabbi doolee séewra rek.
Ñu gis fan yi làmb fu mu toll ak làmb nu mu mel, ban message ngay wax say supporters? Xam nga gars yi dañ naan violence bi dafa commencé, mais ban message ak ci côté mobilisation fan nga toll?
Non, message bi moom mooy xam nga làmb fair play la quoi avant tout. Xam nga que le meilleur gagne. Comprendre nga sax ku si nekk yow li nga war a am quoi day jiitu sa juddu, mais nit ku nekk ak gëm-gëmam. Xam nga li nga gëm yow mu nekk si yow am nga droit wax ko. Xam nga mais dañuy ñaan rek yàlla mu yor ndam quoi, yàlla may ñu ndam doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw.
Côté mobilisation.
Côté mobilisation moom xam nga dañuy profité rek xam nga di si woowaat ku si mel ni Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, di ko woo si combat bu baax a baax a baax. Xam nga di ko wax nag ticket yi quoi, ginnaaw yàlla moom la ñu yaakaar pour mu jëndal ñu 10 bolok. Xam nga ñun ticket yi kese mooy suñu problème, mu jëndal ñu ay bolok kan si waaw loolu moom la concerné. Bàyyi ma ak woy ma, bàyyi ma ak Abu Ndiasse, bàyyi ma ak Abu wax samay nit sax nga naan ma ay Abu Ndiasse.
Abu Ndiasse, Abu Ndiasse yow Fan nga dugal Giro Seras?
Kii waa yow. Waaw man may Baye Fall, man maa am xel ñaar si dara si lenn. Oɗo o faamaani de, o faamaani mo.
Côté mobilisation.
Déggoo li ma Pape Malick Ndour laay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Xam nga mu ñëw jàppale ñu si ticket yi. Xam nga di si woo waa Fadia, waa Unité 4, parcelle bi ñëpp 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 bàyyi ma kenn. Xam nga di woo tamit ku si mel ni xam nga sunu président Lat Diop. Xam nga di woo président Lat Diop bu baax a baax, di ko wax combat bi sa combat la. Xam nga di ko ñaan rek xam nga mu ñëw jëndal ñu ticket yi. Xam ni promoteur bi promoteur bu bees la, comprendre nga. Ministre bi tamit maa ngi ko siy woo quoi, di ko wax ni promoteur bi promoteur bu bees la, du promoteur bu ndaw quoi, mais promoteur bu bees la. Te tamit xam nga dafa soxla jàppale te doomu parcelle la. Pape Malick Ndour xam nga yow da nga war a taxawu Mor quoi, doomu parcelle la te promoteur la, moo ñu tëgal combat nag. Instant yii nii lépp loo mën a def si jënd billet pour xale doomu parcelle yi dem war nga ko def quoi. Muy man di Taala Gaynde, di Caatu Mari, di armée, di yeneen mbër yëpp ñi dëkk parcelle ñi siy bëre ñëpp. Di ñaan ñoom ñëpp tamit yàlla suturaal leen may leen ndam.
Kontaan naa ci yow.
Waaw non yow mooy loolu ñoo far, mais xam nga damay am ñoo xam ne dama leen di nuyu quoi. Xam nga sama yenn grand ñoo xam ne de instant yi làmb ji metti na de, mais ñoom dañ siy jàpp te yàlla da leen teg nattu, mais teewul dañ siy taxaw quoi. Comprendre nga tey jii ku si mel ni Imam Malick, xam nga mu waa camp pénal bi ñëpp, Imam Malick maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama grand Pathé Balde moom aw ma fayam, moom xam na man xam naa. Grand coach Khalil Bangoura ñoom ñëpp aw ma seen fay quoi. Ay Karim Mbow, Mod Bandi, boo yëpp aw ma seen fay. Di leen ñaanal yàlla teggil leen nattu bi. Xam nga tamit di ñaanal tamit xam nga ku si mel ni Sowru quoi, doomu Grand Yoff la te moo ngi Fatick. Xam nga di ko ñaanal yàlla teggil ko nattu bi. Xam nga ak ñoom Badara Badu ñoom ñëpp ñoo ngi Fatick, yal na leen yàlla teggil nattu bi ak booy nekk si bi ñoom ñëpp bu ma limee damay juum. Waaw mooy loolu. Di sant nag waa parcelle ñëpp ñëpp ñëpp. Xam nga di leen wax nag combat bi seen combat la. Xam nga di wax ñu ñaanal ma bu baax. Autorités yi nag nekk parcelle nañ xam ne man doomu parcelle laa. Xam nga nañ ñu jàppale si ticket yi. Comprendre nga? Waaw di woo ku si mel ni waa Joal. Waa Joal maa leen di sant bu baax a baax. Waa Fadiouth aw ma seen fay. Di sant sama tonton Pam Ndour. Pam Ndour maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga di sant ñëpp rek ñi may jàppale ñëpp. Xam nga waa Njaroñ. Xam nga sam papa Pasar. Sam papa Pasar borom Njaroñ maa ngi koy woo bu baax a baax a baax di ko woo si combat bi. Waaw coo moo ngi si yoon bi léegi mu yegg si munde bi moo ngi ñëw léegi incha allah rabi. Xam nga ak Sidaat ñum biram bu ndaw Marcel, xam nga sama père Blaise, père Jean, ñoom ñëpp, tonton Ousmane Ndour, tonton Pam Ndour moom xaw ma aw ma fayam. Xam nga ak sama papa Souleymane Ndiaye ñoom ñëpp aw ma seen fay. Ay Madi Cissé parce que dama amoon làmb quoi, ñoom ñu daj ci lu nekk wóor na Serigne Touba. Mais dama leen di ñaanal quoi, yàlla na leen yàlla defal jàmm. Ñoom ñëpp maa leen ñaanal yàlla defal leen jàmm quoi. Xam nga di sant waa Kaolack, xam nga waa Warjaxal, waa Saata Waali, Ndofane, Likeem, waa Jiba Yela, xam nga waa Diya, ñëpp rek, waa Wajuru, comprendre nga, waa Lumbel Keli, xam nga fépp fu waay nekk rek di ma bégee quoi, di ma ñaanal. Xam nga maa leen di woo bu baax a baax, di si woo Aba Sène borom Warjaxal, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax ak sama papa Baye Jib. Xam nga di woo tamit sama benn paa quoi, xam nga père Idi borom Fatick, borom Njaay Njaay, moom aw ma fayam quoi, parce que xam nga rek day sonn si ñun. Waaw day sonn si ñun.
Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Père Idi borom Fatick. Di sant daal ñëpp suma, waaw, sama grand yi nekk fii Ndoya. Ndoya, bisimilah. Ay xaw a xat nag quoi, du ma def open press, mais danaa def point de presse semaine bii di ñëw, incha Allah rabbi. Pulo mayel Ndoya kaay ne.
Tonton, daa am loo ci sànni? Aca tooga.
Bismillah.
Aca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Bismillah ina wala yàlla. Man dinaa wax ci moom. Dinaa wax ci moom. Ndax mbaaxam. Ndax mbaaxam. Ndax yaram. Tegginam. Mën na ko may lu ne. Li naan xale boo yaroo ma ca tàngal yaay sa guney ngaay. Kii dafa baax, dafa gore. Sigil nañu si anam bu ne. Man Ameth Ndoye bokk dinaa ko wax. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci bis boobu noonu. Baax na, gore na. Ci barki Saliou Maam Gunda Fall. Sama xol moom xam nga dafa gaaw a fees. Wallahi azim. Mais dund yàgg yokku wér. Ba boobaa, su boobaa li may dagaan, Yàlla nañu ko Yàlla defal. May ñu ndam ci barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Barki Cheikh Anta borom Gaawaan, borom ngërëm ak dërëm. Ku ñu gërëm kenn du ko bërëng. Waaw. Géero seera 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 seera. Képp ki dawul coow. Asalaamaaleykum, wul afiya.
Waaw, ñu ngi ziar di màggal ñëpp. Auzu billah, bismillah, ina waan yàllaaw. Waaw, ndeysaan, Billy Dio dawul coow moo toog nii, mooy Pulo Giro Seras. Barki sëñ Fallou Mbacke, ñi ngi koy ñaanal Yàlla yóbbu ñu ci bis bi ak jàmm, may ñu talak fekke te may ñu ndam lu sedd guy ci kaw Abou Ndiassé, incha allahu rabbi, te am nañ si njootu lu rafet. Waaw, di ci woo nag waa Bawol gépp gépp, tund Bawol gépp, ñu ngi leen di woo si làmb ji, barki sëñ Touba Xaadim Rasool. Waaw, di woo waa Ndindi, waa kër sëñ Fallou, di woo Réfane, waa Lambaay, sama mbokku Bawol Bawol yi Lambaay, dama bëgg ngeen jàpp si làmb ji, dooleel Giro Seras, ñaanal ko. Moom waa kër sëñ Thierno Diouf Lambaay ñoo koy ñaanal, barki sëñ Touba. Kon na si Bawol Bawol yëpp jàpp si làmb ji, ñu ñaanal ko ci barke Maam Cheikh Anta Sidi borom Gaawaan, mu daan jël bu rëy. Di ci woo waa Daaru Salaam gépp, Mbàkke Bawol, Gaawaan, jàmm gën, amul fenn fu nu bàyyi si Mbàkke Bawol tout, ñi ngi woo ñëpp si làmb ji, di leen wax ne nan si.
Bakkan bila walaay. Barki Yàlla, barki Yàlla, kay xeex moo ñu gën a kay naan. Barki Yàlla. Abou Ndiassé am na ngandi problème. Suñu commencé xàcc gauche, door droite mu dem. Bila walaay, Giro kese.
Abou Ndiassé, yow combat gi na nga dëggal sa bopp yow. Waaye da lay duma, da lay daan. Da lay duma, da lay daan, ñoo ko ëpp, ñoo ko. Abou Ndiassé dafa ndànk.
Am nga ngandi problème. Giro da lay door.
Dioufy Production dellu si na le 16 juillet 2023 ci arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar, combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra, borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique Gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Di yóbba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog, diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.